Jaar fu ne moom ki nga xamante ne mooy Mbaye Pekh, ku ko xam xamee ko ak Ablaye Wade, xamee ko ak Macky Sall, waaye itam xamee ko ki nga xamante ne moom moo di Bougane Gueye Dany.
Très bien.
Tey suñu papa ji bu ñëwee tey dinañ ko laaj ay kaddu ci démb ak tey, ndax ñoom nelaw nañ.
Papa, ñu ngi lay masawu bu baax.
Ayca fi baax na.
Waaye nag sant Yàlla.
Ayca papa.
Sant Yàlla. Yàlla def na bàyyi nañ ko. Bi ma yegsee rek ak bi ma ko joxee loxo, daanaka noo ànd jóg. Xolam, taalibeem, nee naa ko dalalal sa xel, Sëriñ Bamba sa sëriñ jaar na fii, teewul mu ñibbisi faj aajo yi jaam ñëpp. Bougane lépp mu Sëriñ Tuubaa la, te am nay mag, te man mii mu nekkal ak Ablaye Lam dañuy dox di wax lu baax digganteem ak réew mi, susu digganteem ak état bi. Man wax ci lu baax rek moo ma war. Danaa defar, danaa boole, danaa ñëw, parce que man ak Mansour Mbaye ak ñu nu àndal ñun du contre état, dañ daanoon péete nag ànd ak péeteem, mais ku fi ne dañu lay waxal lu baax jàpp la. Yàlla na Yàlla tappe xol yi ba lépp nekk benn. Sénégal benn bopp la, ñëpp a bokk. Ñi fi indi woon, ku fi indi Bougane ak ku mu doon mbokkam nga. Sénégal lu baax fi xaj, Yàlla na fi lu baax am. Yàlla dogal na nag génn na ci jàmm. Sant na Sénégal, sant na xalifa général yi ci réew mi, sant na kilifay diine yi, amul kilifa gu jógul, amul kilifa gu waxul. Sant na it ñi muy liggéeyal ndool ñëpp, sant na surtout presse bi. Yéen journalistes yi kenn mun leen a fay, Yàlla mi am pay nag Yàlla na leen Yàlla fay, waaye àndandoo leen takkatoo rek nekk benn. Jàmm xaj ci réew mi, jàmm la ñu bëgg, Yàlla na Yàlla def jàmm ci biir réew mi Sénégal. Bougane na ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp.
État la nekk sa doom Bougane Gueye Dany.
Jàmm kaf di ree rek, dugg na ci oto ma nga jëm ci ta kër góor ga ree rek.
Li mu jàkkaarloog procureur lu mu ko wax?
Ah, loolu nag fekkewuma ko. Xam nga nag loo fekkewul mënoo ko wax. Procureur liggéeyam lay def, la tax mu ba ko moo ko xam, mais la ñu wax nag te fekkewuma ko moom mënu ma caa wax. Li may def daal mooy sant réew mi, ñaan état beeg opposition bi yëpp ñu delloo si xel yi. Sénégal ñëpp a ko bokk, lu ñëpp bokk nag am réew des koy pencoo, waaye kenn du ko paccoo. Loolu rek laa leen di wax. État bi sant ko, sant opposition bi, sant ñëpp ñu ànd nekk benn. Sénégal nan àndandoo liggéey ko te bàyyi xeex ak xuloo.
Tey loo koy ñaax, mi ngi jëm ci élection législative, bëgg a nekk député, naam génn na ci kaso bi tey.
Waaw, li ma koy joxe, Yàllaa yor ndam, kum ko jox nga am ko, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndax nag yàgg naa dugal loxoom muy génn, xëy na bii yoon Yàlla dugal na loxoom.
Waaye papa, li ñu seetlu moom mooy démb président di wuy ji, mbooloo mi nga xam ne ñoo ko dar jógee si kër góor gi ba cybercriminalité, loolu itam lan nga ci wax?
Waaye mais loolu moo ko liggéey. Ku am ak nit ñi jàmm, ñu am ak yow jàmm. Li am solo daal mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp. Mbooloo mi ko topp lu mu jëfoon la démb tey soog a ñëw. Tuubaa raw da ngeen leen a gisul. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm rek ci biir réew mi. Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Ñoo ko déggandoo moom mi nga xamante ni rek Aïcha.
Moom nag moom moo doon yëkkati ay kàddu noonu di wax ci ginnaaw ba ñu bàyyee ki nga xam ne moom mooy njiital Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany, mu ñibbi fële nga xam ne moom mooy ca këram. Kàddu yaa ngi noonu. Mi ngi ñaaxaat nag ki nga xam ne moom mooy Bougane. Bien vrai que démb ak tey demul ci ak njabootam, comme ni ma ko waxee ci Kader Dia, ndax nag mais garde à vue wala sax déféré moom mel noonu.
Dëgg la.
Waaye nag du ñàkk, xam naa ne am na yoo xam ne danañ ko waxtaanee seen biir.
Waaw, ci biir foofu néeg lay doon.
Loolu mënul ñàkk, ndax nag moom ku ko gis nii ak ñàkk bi mu indaale, nga xam ne yëf yi xaw na.
Mbégte la am, parce que démb ñoom ñëpp, yow Albura gis nga démb bi ñuy taxaw foofee nga xamante ne mooy ci cybercriminalité, ba oto bi di génn, mu di góor di jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp ña ngay jooyo, parce que ñee nañ ña ngi koy yóbbu moom Bougane Gueye Dany, ñii naan plateau lay fanaan, ñii naan central lay fanaan. Tey ñu ñëw fii, ki nga xamante ne mooy Mbaye Pekh, boo ko gisee di nga xam ne mbégte la am ak cofel. Naam, comme ni mu ko waxee moom Bougane Gueye maam góor mi ngi noonu di ñibbi foofee nga xamante ne mooy ci cité Kër Gorgui. Yérim Seck itam Waly mi ngi noonu di ñibbi di Waly. Xanaa dañuy xaarandi rek maître El Hadj Diouf moom mi nga xamante ne rek moom moo di avocat bi, mu ñëw leeral mbir mi nag, ndaxte tey ces trois clients am nañ li nga xamante ne moo di ab liberté nag, wareef la mu daal di ñuy ñëw yaatal, ndaxte kat Kader li mu wax lépp nag da cee daal di def code.
Waaw, mu mel ni maître El Hadj Diouf li mu doon wax démb rek leer na, parce que nee na bu fekkee problème chiffre yi nga xam ne kon Bougane Gueye Dany wax na ko jëmale ko si li gouvernement bi déclaré woon ak mbirum injure bi nga xam ne moom dem na sax ba naan li Ousmane Sonko waxoon moo gën a garaaw li nga xam ne kon moom la Bougane Gueye Dany wax. Kon jàpp naa ne tey bu fekkee ne libéré nañ Bougane Gueye Dany si ñaari motif yi nga xam ne moom lañ ko jàppe woon, muy injure publique ak li nga xam ne moom mooy diffusion de fausses nouvelles, ñu bàyyiwaat ko nag. Xamaguñ nag lan moo tax ñu bàyyi ko. Loolu yaakaar naa ne ki nga xam ne moom mooy avocat am, maître Djibi Diallo wala maître El Hadj Diouf, ñoom ñaar ñi nga xam ne kon bokk nañ ci seen i avocat, bu ñu ñëwee dinañu gën Indi ay leeral lan moo waral tey ñu daal di koy bàyyi ba léegi, ndax xamaguñ na ndax est-ce que Bougane Gueye Dany bu mu jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy le procureur, lan la ñu jot a waxante ak lan moo undu li nga xam ne moom mooy libération bi. Naam, raar na lool nga gis koo xam ne ni dañ laa déféré, présenté la li nga xam ne moom mooy parquet bi libéré la si même jour. Donc loolu aussi les avocats donc ñoom ñoo mën a ñëw rek indi ñu li nga xam ne kon moom mooy ay explication jëmale ko kon si li nga xam ne moom mooy libération Bougane Gueye Dany. Mu nekk benn jour na boo xam ne ni bëri dina bëri Sénégal dinañ ci compte, dinañu am mbégte, parce que bu ñu libéré Kader bi nga xam ne boo waxee Kader am na si ay internet yoo xam ne sopp nañ ko, dañ koy seetaan, dañ koy suivre, naw nañ ko. Naam, bu fekkee ne li mu wax xaj ñagas na wala am na ay rëq-rëq, dinañu am mbégte bu baax a baax si libération Kader. Beneen bi mooy Cheikh Yérim Seck bi nga xam tamit gis nañ ñi nga xam ne ku si mel ne Alioune Tine mu ngi doon sàkk à ce que ñu libéré ko. Gis nañ cap bi nga xam ne aussi muy mbootaay taskatu xibaar bi nga xam ne kon moom mooy xeex ak yelleef journaliste yi, def nañ ak benn bataaxal boo xam ne ni ñoom lañ doon wax moom mooy ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yérim Seck ñu daal di koy libéré, bu defee mu ñibbi këram. Bougane Gueye Dany aussi boo jëlee son cas démb, leader yi nga xam ne ñëw nañ taxaw ko, boo gisee sax l'arrivée de Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly muy député sortant bi nga xam ne ñëw na, et pourtant moom ak Bougane bokkuñu li nga xam ne moom mooy coalition ci législative, muy coalition Sàmm Sa Kàddu, parce que moom ba mu ñëwee mun lu mu mënta supporter moom mooy injustice, lu mënul supporter kon moom mooy li nga xam ne moom mooy jaay doole si bu nekk ci réew mi. Nga gis taxawaay Pape Djibril Fall bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk coalition Sama Kàddu bi nga xam ne si législative yi, Anta Babacar Ngom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Benn mot bi leen la woon mooy dañu libéré ki nga xam ne mooy Bougane, parce que jàpp nañ ne liñ ko bëgg a def xoqatal la, liñ ko bëgg a def jaay doole la, te pourtant réew mi am na ay priorité yi nga xam ne moom la ñu war a gën a mën a focus. Tey arrêté li nga xam ne moom mooy arrestation arbitraire yi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne dëppoowul yoon. Donc tey mun naa daal c'est un jour boo xam ne ni jour bu spécial la, ñett arrestation moo amoon tey même jour ñu libéré leen ñoom tamit. Donc loolu aussi nekk na loo xam ne ni Malang jàpp naa ne dina si am ñoo xam ne ni xëy na xaaroon nañ ko, mais am na ñoo xam ne peut-être mberteel lay doon si li nga xam ne moom mooy si ñoom.
Waaw, yaakaar naa ne démocratie bi la ñuy màggal rek à travers li nga xam ne moom mooy libération yi nga xam ne moom la ñu jot a gis ni tey jii nii, ndax bëri na ci ñi jàpp ni ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany dañ ko bëggoon éliminer ci li nga xam ne moom mooy élection législative 2024. Loolu moo waral convocation bi, ndax bu ñu demee ba li nga xam ne nag moom mooy convocation bi sax, ñu ngi wax ni amul kenn ki nga xam ne nag moom moo porté plainte ko ci diffamation wala di injure, parce que balaa ngay saaga nit balaa ngay saaga day fekk balaa ñu lay yóbbu ci affaire injure day fekk nga saaga nit, kooku porté la plainte, wala li nga xam ne moom mooy diffamation day fekk nga diffamer nit. Moo tax ñu jàpp ni lépp li nga xam ne nag jot na génn ci dossier bi nii dañ koy santé Yàlla bu baax a baax, ndax Sénégal demoon na ba benn moment teg tekaaral bi nga xam ne nag amoon na fi ci askan bi, ginnaaw bu ñu jógee ci yëngu yi nga xam ne nag moo amoon avant élection yi ba ñu ñëw ba ci élection yi, gis nañu ni am na changement bu rëy, parce que tey jii nii boo demee ba dégg ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ànd ak Bougane Gueye Dany, wala ñi nga xam ne nag ñoom ñoo àndoon ak Cheikh Yérim Seck wala Kader Dia, tey jii nii yaakaar naa ni mën nañu jàpp ni ndam am na, te démocratie bu Sénégal tey lañ koy gën a màggal. Ndax wax Kader su ma sukkandikoo ci ay wax yi nga xam ne Kader wax na ko fii nii, wax na ni li nga xam ne nag moom mooy justice su dëkk bi moom la wóolu, tey justice dëkkam nag moom moo ko jox dëgg. Moom nag dafay daal di sant di gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci côté justice bi. Moo tax ñu jàpp ni li nga xam ne nag moom mooy temps de justice ak li nga xam ne nag mooy temps wu homme politique yi bokkuñu. Ñu yaakaar ni lépp li nga xam ne nag nit wax na ko te mu dem ci li nga xam ne moom mooy liberté d'expression, nañ am li nga xam ne nag dinañ ko mën a baalal. Bu fekkee ne wax na kaddu yi nga xam ne nag du dëgg, ñu woo ko ne ko kaay toog ci penc bi, maanaam fi nga ko waxee ñëwal waxaat, man maa waxoon li waaye maa jum ci ay kaddu. Yaakaar naa ni loolu moo gën di jàpp ay gor yi wala di jàpp ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ñoo fi nekk di leen yóbbu fi nga xam ne moom mooy kaso. Yaakaar naa ni kaso du kër kenn.
Maître, yaa ngi en direct actuellement, jox ñu sa première réaction rek laataa ngay agsi fii.
Waaw, xanaa am mbégte. Ginnaaw ñu bàyyi sama client yi, muy Bougane Gueye Dany, muy Kader Dia, ba ci sax Cheikh Yérim Seck.
Amidou
Alors bi nga xam ne ñoom ñëpp seen jàpp teguwul ci yoon. Sénégal nag réewu yoon la.